Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen bokkum taalibe Moustapha Guèye di katifu Seexul Xadim, di taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Massamba radiyallahu taala anhu, di soppeek sëñ Mbàkke ma maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci dëgg radiyallahu taala anhu. Ñoo ngi amaan mbégte dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ne yéena ko safoo, ñu tànnal leen ko ajjuma ju jot leen ko andil di ci waxtaane li nga xam ne mooy ormay Touba. Te ormay Touba mooy ormal Serigne Touba, ormal Touba mooy ormal njabootu Serigne Touba, ormal Touba mooy ormal xasiday Serigne Touba, ormal Touba ci tëjte lépp rek mooy ormal l'islam. Kon loolu mooy solos émission bi bañ a ko tàmbalee ba nag ni mu mel ne nag am na njariñ, ndax nit ñi ci boppam ñoo ko wax ne am na njariñ, ndax gis giñ ci gis seen bopp ak joyante ko giñ ciy joyante ko. Loola nag tax na tamit ñu daal di nammaat sunu alier, fas yéene bay ci tool bi bu baax ba dara du booy. Ñu dikk nag tey ci biir ormay Touba. Laata ñuy ñëw ci ormay Touba nag, lan mooy Touba? Touba day ab dëkk la boo xam ne suñu borom moo ko baaxee sëñ Touba. Sëñ Touba yëpp jël turandoom wa ca àjjana tudde ko. Nga xam ne bu ñu xamee dëgg-dëgg solos baat bi ba mën a dégg li sëñ Touba wax ba topp ndigalam, duñ ko xàmmee ak àjjana jële. Te boo demee ci suuratu Raxd da nga gis mu naan allasina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahumu wa husnul maabi. Loolu mooy ña nga xam ne dañoo gëm tey sax ci def ci lu baax, ñooña foofu mooy doon seen kër bu ëllëgee, muy husnul maab boobu. Tuuba googu nag moom Yàllaa ko aaral boppam, ndax laata ci sëñ Tuuba di jot Yàllaa ko déegaloon boppam, def ko kutumbal boo xam ne mboolem li ngeen di dégg muy xew ci biir réewum Sénégal ci ay jaar-jaar ci diggante buur ya ak dagg yañ daan àndal ak tubaab yi lañ daan def ci biir suufu Sénégal ba mu wërngal këpp ak région yi, dig digal boobu mosu cee bokk. Touba kenn mosu koo moom, suuf si kenn mosu koo moom ku dul Yàlla. Nit it mosu faa def lu naqari Yàlla ci dégg boobu, dégg nga, waaye deret mosu faa tuuru, muy xare bu su faa tàkk, kenn mosu ko yilif. Ci sëñ Touba la kilifteefuk Touba njëkk a tàmbalee. Loolu dafa war a dugg ci nopp nit ñi, jàll ci seeni xol, ñu xam ne lii mooy li am. Aar googu mu ko aar nag ba fi mu ne kaaraange gi Yàlla mi aaratalum aar mu aaru jaamu gi ko Sëriñ Touba jaamu, lëggéeyal ko yonent bi ba am ngërëmam ba tudd Xaadim Rasul, Yàlla dafa participer ci kaaraange googu. Sëriñ Touba it bind ko bàyyi fi. Kon jaadu na ñu nekk ci biir Touba ñëpp, ñëpp nag laa wax, waxuma ñi fa ñëw tuxu si de, ña fa juddoo ak ñi sëñ Touba di seen maam, taalibe sëñ Touba yi, gan ña fay ñëw ñu ngi dégg Touba, ñu xam Touba lan représenté. Baax na lool ci képp koo xam ne si da ngaa jub te bëgg faa dëkk, da nga yokk ci ay xéewal ba defe ne yow rek la ko Yàlla beral. Waaye musiba la ci képp ku dëng koo xam ne yaa nga fa indaale sa ndëngte fas yéene ko faa nekk, da nga fa daj musiba ci àddina ak alaaxira ba defe ne yow képp la Yàlla sàkk. Moo tax sëñ Touba leeral ko ci Matlabul Fawzayni bi nga xam ne da koo jagleel Touba, ne àjjana it àjjana lay doon ci ki sóobu, murit bi sóobu di sax ci ay ndigal di bàyyi ay tere. Waaye sawara lay doon ci ki nga xamante ne si dafa nekk ci li naqari Yàlla. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan han haatikin maridi. Barab boobu nag kaaraange ya fa Yàlla def mu malaayikal muxarrabuun ya ña nga fa. Te malaayika yi moom xam ngeen ne ci ndigal dong la ñuy wii, duñ def lu dul ndigal Yàlla. Te aar dëkk ba bari na kuréel yu fa Yàlla wàccee yoo xam ne si aar dëkk ba tax. Loolu mbirum baatin la.
Kon ku fay nekk na nga xam li dëkk bi bëgg nga nekk ci boo bëggee mucc, xam li dëkk bi bañ nga moytu ko bala boo bañee loru. Malaaka kenn du ko absenté, te malaaka mën naa dem fépp ndax Yàlla kattanal na ko kattan googu. Te ay jundi laahil kiram yoo xam ne si ña nga fay samp waxtu jot duñu fa jóge, te lépp lu naqari Sëñ Tuubaa dëkk boobee ñooña danañ ci jóg taxaw taxawaay ci taxawaay boo xam ne si danañ faagaagal képp koo xam ne si yaa ngi fay def aw musiba. Malaayika yooyu bi Sëñ Tuubaa di ñëw ci Tuubaa jóge njëreem ñoo ko gunge ba ñëw fa. Malaaka yooyu duñ fa jóg mukk. Kon malaaka yooyu képp ku nekk Tuubaa ak foofu mën da nekk na nga xam ne malaaka yaa ngi fa. Soo ko gëmee baax na, soo ko gëmul it na nga xam ne loolu ma nga fa. Jinne yi tamit ña nga fa, ndax Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, fanaan na Tuubaa ba bëtët mu wax mag ñi ne leen démb ñetti kuréeli jinne dañ fay ñëw. Genn kuréel gi di dikk nañ wax na danañ jébbalu ci man, des fi ci dëkk bi nag di ma liggéeyal ci kaaraange gi, jàppale ma ci kaaraange gi. Genn kuréel gi nee nañ ñoom am nañ fu ñu jébbalu ba noppi, waaye nag dañ fiy des di ma jàppale ci liggéey bi. Genn kuréel gi nag nee nañ jébbalu wuñ ba pare dañuy des ci dëkk bi di yàq. Sëñ Tuubaa wax ne xawma dëkk buy gëñ de, waaye bisub keroog foofu lañ fanaan ne, waaye génne na leen dëkk bi. Kon na ngeen xam ne jinne yi it ña nga fa, te jinne fu ne mën na faa dem, te fu nit nekk mën na ko faa fekk, te Yàlla leen sàmm, Yàlla leen jox kaaraange. Geneen kuréel gi ci des ci kaaraange gi mooy ñi nga xam ne ñooy li nga xam ne mooy xasidam yii. Xasida yi nag képp ku ko jàpp ay lépp defe ne li ñuy wax dañuy tatandu wala dañuy wax ci waxin woo xam ne si dañuy bëgg a tiital nit ñi doo nga yem ca, na nga xam ne boo soppikuwul ci sa la ngay def bis dana ñëw da nga xam ne lii ñuy wax fu wér lañ ko teg. Am na ci xasida yooyu taxawaayu armu lañ taxaw, dañuy nekk mbind ci kayit yi, génn nekk ay jëmm di dugg ci dëkk bi di xool nit ñi seenu nekkin. Ku ca nekkul na nga war a nekke nag danañ la jàpp dal ci sa kaw faagaagal la ba ku la gisati dana la yërëm. Te loolu képp ku yor sa kanam, yor say bët di dox ci biir Touba, nga yor say tànk wala nga yor sa oto, barab bu ne nga dem fa, da nga fa gis façon nit ñooñ, dana la wóor na la ñii am na lu leen gaar. Te nit ñooñu démb ñi ngi woon ci biir buntu kër sëriñ si, nekkoon fa ay responsable di dugal nit ñee ko génnee, di jëflante ci jëflante bu araam ak di toxal alali sëñ bi ak di def lu araam. Ñooña tey jii am na ci ku leen romb da nga leen yërëm. Ku gis buntu jumaa ji ni mu mel, li ko dalee ci buntu kër sëñ Abdou Lahad continué ba àgg ca penku ba ci jullikaayu xiit ba, nga taxaw foofu ci place yi jàkkaarloog armeel yi, li fiy nekk ci ay yalwaankat yoo xam ne si ay mag yi jëmm yooyu si am na ci ñu sax jàpp naa ne 80 at yi mat na, ci ay jigéen ak i góor, ñenn ñi laago, kenn mënta dox, kenn mënta def dara, te ci ab sarax la ñuy dund. Ku ñëw oto bu gaare ñu daw song la, ni ay weñ di songe lu tooy, ni ay tan di songe médd, te loo leen jox lu mu tuut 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 ci ab xeex lay mujj. Da nga xam bu baax ne kon lii ma lay wax lu am la, ndax bu defarul sax ndaw ci jaamu Yàlla, boo màggee saytaane dana la récupérer te dana la toroxal toroxtaange joo xam ne si duutoo tàggoog moom ba sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon na ngeen xam ne xasida yi am nañ taxawaay bu mel noonu. Beneen kuréel yi ci des nag mooy gi ñu xam mooy gendarmerie, police ak safinatu amaan ak xudaamul xadim. Kon yii yépp ay mbir la yu fa nekk, te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, ñu ngi ci kër yi di def lu naqari Sëñ Tuubaa, di li naqari lislaam. Nit ñi ñu ngi ci gaaram palaas yi di fa jëw, di fa rambaaje, di fa jaxase ak bokk, di fa njaaloo ci seenu làmmiñ, di fa njaaloo ci lépp loo xam ne nii lu bon la. Te gis ngeen ne Tuubaa but bu set lu mel noonu da ngeen ko fa gis. Biir kër yi nga xam ne it ay sang lañ wax na ñoo fa nekk, nga xam ne ñoom sang jàppe nañ ne aw sant dong la, waaye bu doon aw sant Sëriñ Tuubaa mii foo kon tuddee tudd keneen, ndax mbokk yi mbokk ci la jële sant wi, te moom dong bokku ca, te am nañu ko ci mag, am ci maam, am ci baay, am ci lépp, te taxul ñooña kenn topp leen, wala bu ñu leen toppee ci topp Sëriñ Tuubaa lañ leen topp. Waaye ay jëfam moo ko may tey li mu am ba tax li mu dajale ci mbooloo, nit ñi yaakaar ko topp ko, mu leen digal ñuy jariñu, mu leen di tere ñuy bàyyi. Loola aw sant mayu ko ko. Kon ñooñu ñuy wax ay sang nga xam ne jàppe nañ ne moom liggéeyub Sëñ Tuubaa bi doon nañ ci dara te doonuñu ci dara, jàppe ab sëriñ ak nguur wala jàppe ko ak pal, ñooña na nga xam ne bokk nañ ca xisba saytaan, te ala inna xisba saytaan humul xaasirun. Dundaluñ daray lislaam ci biir Tuubaa, dundaluñ ko ci seen jëf, dundaluñ ko ci seen wax, dundaluñ ko ci ñi nga xam ne ñoo leen di farakante. Waxuma laa ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay taalibe, nga xam ne niñ ciy jëfandikoo dong Dërëtum xel mooy taalibe yi doyewuñ leen lu dul koom-koomum àddina. Sëñ Tuubaa yi doyewuñ ko lu dul koom-koomum àddina. Koo gis muy réylu maxtu wala mu réylu juddu wala muy réylu sant, boo ko toppee lay bëgg-bëggam dëgg-dëgg ci xaalis dong lay delluwaat. Ana kon la waroon na nekk ci moom te jóge ci sëñ Tuubaa mu war koo jottali ñim àndal, ana loola kon fan la ca nekk? Nga xam ne responsabilité ci boppam dañoo xamul sax luy responsabilité, ndax ku xam responsabilité mooy ne koo jël ay engagement ci moom war ngaa bàyyi xel bu baax a baax ki nga àndal, te xam ne bu ëllëgee suñu borom dana taxaw dana la ko laaj, te sëñ Tuubaa mi la boole moom bu ëllëgee da ngeen ko layoo, te sëñ Tuubaa comme layool dana la yey. Tey yaakaar naa ne point bi foofu lañ ci bëgg a taxaw, ci yoon wi xaalis biñ ko jàppe ba nga xam ne moo waral màggal yu bari yii, màggal yu bari yi ngay dégg, nga xam ne boo jàppee télé bi mois de janvier ba mois de janvier delsi, bis bu set ñi ngi wootee màggal, bis bu set ñi ngi wootee cant, pour bu set ñi ngi wootee ndaje, te weer wu nekk bu fukki màgg, bu ci fukki cant amee fukki màggal, yeneen fukk dana ca dolliku, ndax defuñu ko ngir lenn lu dul wutukaayub xaalis ak jàppe taalibe yi ay jaam yoo xam ne si dañuy tëdd ngay jël seeni tànk di ko teg ci seen kaw. Jàppee na loole mooy ab ànd diggante ab sëriñ ak taalibe. Duñ leen jàngal ndax rëwuñu leen, duñ leen jàngal ndax tëlluñu ko, alali àddina ak seen bànneexu bakkan. Ba tax na yii di xew yépp fi mu ne méthode la boo xam ne si tey bu mag ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal sëñ Touba, ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ ma Lamin Gay Firdaws ak mag ñi Seex Issa Diène ak sëñ ma Ndumbeeg ñëpp, buñ dikkaatoon fekk fañ bàyyi woon yoon wi ak peeg gañ ko peegoon ak li yoon wi daan réalisé ak nii muy doxee léegi, danañ xam ne genn wàllu murid yi ñi ñuy tudde ay sëriñ këf nañ leen ba dugal leen ci fiiru seytaane. Ndax sant sëñ Touba yi dong taxut a mucc. Fokk da ngay nekk fa sëñ Touba nekkoon, di wax la sëñ Touba doon wax, di def la sëñ Touba doon wax, muy da ngay dëddu àddina li ci jiitu, wan àddina gannaaw, wan àddina gannaaw, dëgmal suñ borom. Loolu mooy tax nga mat ab sëriñ, di jàng ak a jàngale ak a jàjjee ak a xebtal nit ñi ci ak jub. Te ku ñëw tamit nga xam nam dikke, xool la manqué nga def ko ci moom, ndax looloo leen boole. Waaye yooyu yépp dem na, daara yi raaf na, sëñ cëtuñu dëkk ba wutal ca daara place. La ñuy def mooy tabax jàkka yoo xam ne si ay fiir la, boo dajalee 1 milliard jël ci 500 000, 500 millions li lijjanti ci jàkka, woote ñëpp ñëw, ñu ne sëñ diw ubbi na jàkka, amoo tool yooyu baylu, amoo dara, di sol say garambubu, di laal say parfum, di toog di waxee xisa, di dajale mbooloo guddeeg bëccëg, di leen wan sa bopp, nëbbu leen sëñ Tuubaa. Loolu gis nañ ne moo fa bari lool, ba tax na taalibe yi ci baree bari ñoom it yoon woowa la ñëw jël, ndax ña leen waroon a orienté ñoom ñoo mujj di jaar ci yoon woowa, ba mu defee ne looloo ci am. Ku am alal ñu fat la, képp koo xam ne am nga xam-xam ñu dëddu la woon la gannaaw, duñ la may nga wax, duñ la yaatal ci seen bopp. Noonoo borom xam-xam, noonoo nit ku baax, ndax jàpp ne bu ñu àndeek ñoom rek taalibe yi ñuy dajale di leen jariñoo, taalibe yooyu danañ ko ñàkk. Kon ñooñu xam nga ne ku ci yaakaar Yàlla, yaakaar mu ci ëllëg te bëgg ko jaare ci ñooñu, xam nga da ngay nax sa bopp. Nag taalibe bu nekk def recensement diggam ak sëriñ si mel noonu. Kenn ku ci ne boo xoolee fukki weer yeeg ñaar yi nga dund, ngay dégganteeg sa sëriñ wala ngay jaxasoo sëriñ, nga xool lan la la ci wax lu la mën a jariñ lu jëm ci Yàlla. Mën naa ne ñi ci ëpp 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 kenn du toog ci jataayu kilifa yooyu bañ na la Yàlla nee na wala sëñ Tuubaa nee na, te teg ci jub ba pare jiitu la ca mën la ca. Doo leen ci gis mukk. Mbirum àddina dong ngeen di waxtaane, mbirum àddina ci ngeen di daje, mbirum àddina ci ngeen di woo. Bu la Yàlla mayul wërsëgu àddina nag, na la wóor wóor Yàlla ne boo leen bëggee gis doo leen gis, ndax la ñuy lay tee nga gis leen mooy alal ji nekk ci seen loxo, benn dërëm mënuñu ko ci jël jëfandikoo ko ngir Yàlla, te seen ñaq mayu leen ko, seen doole mayu leen ko, amewuñu ko ci lu lew, ci ay bunti caaxaan, bunti seytaane fa lañ jaar ba am ko fa. Su ko defee nag loola doo ci mën a jëfal Yàlla dara. Ku ñu xam ne ab laajkat nga ñu nëbbu la, duutoo leen gis, duutoo leen gis, duutoo leen dégg, but ay seeni dag teg fa, kuñ bëgg a gis gis ko, kuñ bëggut a gis di ko gis. Te ngay toog ci buntu ba gis ko sàggan koo xam ne nii lislaam da koy rëbb, waaye Yàlla may ko poñ poñetum àddina, bu dikkee ñu ubbil koy bunt, dugal ko ci néeg ya, di ko won ay karaama. Loola nag gis nañ ne yàq na lu bare bare, ba tax na tey yoon wi tey bu amee ay noon ba kenn ku nekk jóg di ko attaqué, nit ñi jóg di fayonte ak ñoom. Première responsabilité yi mooy gidd yooyu nga xam ne dañ leen di tudd sëñ Tuubaa, te société bi doxaluñ ci dara. Dajale mbooloo alal seen digganteeg taalibe yi, waaye diine seen digganteeg taalibe yi genn wàll gi kenn ku ko ci def amul. Li ñuy tere ci biir Tuubaa ñoo ko fay jëkk a def.
Da nga dem ba yem ci kër kilifa goo xam si danañ fa lépp lu ñu mës a tere te sëñ Abdou Lahad Mbacké tàmbali woon ci ba ci sëñ Muntaxa mi yeesalaat ko. Boo demee ci buntu kër kilifa yooyu da nga fekk mu fees fa del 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 ba ñii ñuy àndalit nga xam ne nit ñu sàggan lañ, bu ñu génnee ñi ngi ci télé yi di wax, ne ci internet bi di wax, ñooñu ñoo leen di farakante. Ndax liñ bëgg ca mbedd ma te mënuñu ko doxal seeni bopp ak seeni garam bopp ak seeni oto, ñooñu ñoo leen koy doxal. Moo tax ñu favoriser leen. Ndax bu ngeen gisee nit ñu sàggan ñi dëkk ci biir Touba, am na ci ay jëmm yu fa nekk, danaa am ku ma ci tudd, Njanko Njaay bu fekkee na bu ma juumul moom laa dégg ñu ne moom la tudd, ki ñuy wax Sall Njaay, nekk ci biir Touba di jaxasoo ki jigéen, di def ay manières yi jigéen nga xam ne mën nañ ko tuddee góor jigéen, nekk ci jigéen ñi. Képp koo xam ne bëgg nga xas sa kilifa wala nga xas koo xam ne si sa mbokk la, moom la ñuy neexal mu taxaw ci digg kër gi wala mu taxaw ci digg mbedd mi wala digg cérémonie bi, xas kooka bam ne ràpp, tasaare ko ci internet bi, ñu di ko tudd, di tudd murid yi. Te jëmm joojee am na ci ay kilifa yu nekk ci biir Touba, ñu leen di tudd, di tudd sëñ Touba ba mën a wax ne sëti sëñ Touba lañ, te defaluñ sëñ Touba dara, ci saytaane la ñuy xëy ci lay ngoon. Te ñooñe jël nañ Saliou Ndiaye moomee tudde Saliou Ndiaye muy Njànko Ndiaye, yóbbu ko Màkk ay yoon yoon ci alali sëñ Touba ji nga xam ne fowul fowluwul moyluwul Yàlla, te liggéeyaluñ ci sëñ Touba dara, ñu jël ko di ci dooleel classe Njànko Njaay gi. Te wóor na lii ñuy def sëñ Touba tere na leen ko, waaye duñ leen ko bàyyiloo, ndax dafa am loo xam ne si ñi ngi koy bëgg di dund, te kalaasu Njànko Njaay googu di jaxasoo ci jigéen ñi, ñoom ñoo leen ko mën a wutal te mënuñu ko wutal seen bopp. Loola lañ leen di doyee, moo tax ñuy jël addiyee sëñ Touba ji di leen ci yóbbu Màkka, di leen ci jëndali oto, di leen ci tabaxal, boole leen ci seen bopp. Te bu set ñu romb mag moo xam ne taalibe la, Yàlla dogal am amu àddina dab dabu ko, muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci alxuraan, samp daara, ñu jël seen alal joojee moyale ko ko, te alal jël liggéeyuñ ko, ndax duñ toj seeni ndodd mukk ngir liggéey ci wax lu dul dëgg ak jayaate ak dige luñ amul ci lañ koy amee, moyale ko ñooña dem di ko def ci ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla guddi ak bëccëg. Loolu am nañ fi. Jigéen ñi nga xam ne léegi méthode bu bees la bu xew, di toog ci kaw góor di toog ci suuf, te sëñ Tuubaa bañoon jataayub jigéen. Ci kër kilifa yi la tàmbale, ndax kilifa yooyu yi ma leen di wax da ngay gis seen jataay yi, nit ñi leen di wër di leen jay, àgg ci ñoom banaan leen sëñ Tuubaa mënu leen a ñàkk, wala yéene sëñ Tuubaa wala yéene nangam. Da nga fay gis ay góor jigéen yoo xam ne muuruñu seen bopp, yor seeni gerefaas, te ñoom ñoo war a joxe exemplaire ci sëñ Tuubaa, ndax ku leen tudd tudd sëñ Tuubaa. Loola ca la jigéen ñi amew fit bay toog ca kaw, ay jigéen di góor di toog ci suuf, góor gu toog jigéen toog, nga xam ne sëñ Tuubaa mësta nangu kees gu jigéen ñi nekk, góor ñi di fa nekk. Liggéey jumaay njëriñ ji bi ko Sa Jenn waxee na ko jigéen ñi dañ cee bëgg a barkeelu, mu ne leen su mënta ñàkk de yoon wa ñuy jaar la wax, bu fa góor ñi jaar, yoon wa ñuy jaar bu fa góor ñi, bu ñu dajee nañuy dem di tibb di ñëw di sotti, te bu ñu dajee. Sëñ Abdourahman Lo mii soxna yi sëñ Tuubaa yeeg yenn ci doomi sëñ Tuubaa yim jàngal yépp aw sàkkat la daan doxale ci seen diggante. Sëriñ Tuubaa nit mas naa ñëw ci moom, nuyoog moom ne ko Mbàkke mbaa jàmm nga am? Sëñ bi ne ko luy loolu? Mu ne tekk, mu ne ko loo baat boobu day jaamu Yàlla lay tekk, barab buñ ko dul def bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Waaye kilifa ga toog bu yàgg mu ne ko ana soxna yi? Sëñ ba na tekk, daan na ko yow de ku ne la woon demal nuy ji leen nga nuy ji leen, buñ na la woon toogal fii ñu fekk si la fit danga toog, te wala taqraboo si ne. Xoolal sëñ Tuubaa nam àggee woon ci fegu foofu. Jigéen ñi dewuñu gisante góor ñi. Tey jii jigéen ñi di farakante góor ñi, góor mën a dem toog, jigéen toog ci kaw. Nga gis koo xam ne fii wax nañ ne ab waxkat la, ndax damay bañ a jaar ci tur wi, di liggéey ci rajo yi, di dem ci xew yi, nekk am tan, nga xam ne fu mu seen médd dem fa, te alal ji muy médd jaral na ko summi mbubb mi mu yor ci lislaam, mbubb mi te xamul ci lislaam dara, te jéemu cee dab dabala dara. Jëmm jooju tey bu demee bay toog ci ab cérémonie di waxal kilifa yi, bay wax ne man ku ma xañ sab jataay bu ma ñëwee Touba danga ma génnee, nga xam ne fu ñu ko xool seen xel dem ci yoonu murit, fu ñu xoolee politique ba gis ko fa, fu ñu demee làmb ja gis ko fa, barab bu aram boo xool gis ko ci biir, nga xam ne kooku tan ma sëñ Touba doon wax mooy moom. Ak naat ga nga xam ne ñaari couleur la yor, benn bi da ko dugal ci lislaam, benn bi mu dugal ko ci leneen. Lépp lu araam rek bu fa xaalis nekkee bu ñu faa dem sol mbubbam ne fàng di wax nag yor làmmiñam wu rëy, toog ak jigéen joo xam ne si wóor na la ne araam na ko, mu ñëw sukk ci wetam, jigéen toog ca kaw.
Mu toog ci suuf sës ci moom di wax di ko xool, jël ab loxoom teg ci poojub ndaw si di ko bësaale. Ñëpp di gis mu ne ab murit la. Ñu wax ne moom mooy jot li yenn kàddu yi xalifa général de murit ci cérémonie yi am ak rajo yi ak jataay yi. Ngeen xool loolu lan moo ko def ak càggante ndono li ak ñàkk a tënku ci mbindum Sëñ Tuubaa ak ñàkk a wax dëgg nit ñi. Loolu nag muy méthode bopp fi mu ne tasaaroo na ba gone yi nga xam ne ñoo fa nekk sax di ay gone léegi dem nañ ba fi mu ne nii xaalis a leen ñor ci Sëñ Tuubaa, moo leen ñor ci dëkk ba. Lu Sëñ Muntaxaa di tere rek gone yaa ko fa jëkk a def. Xeesal saw yaram ba weex tàll, sol yére yu dang, jataayu góor ak jigéen, nekk ci TikTok bi, nekk ci mboolem li nga xam ne mooy application yi mën a tasaare ay image, te na ci biir Tuubaa nga nekk, nekk ci daayira yi di yëngu, di sol say baylaat, di sol say sëñ sooybu, di sol say garambubu, tey def ci dëkk ba loo xam ne si neexul Sëñ Tuubaa. Muy lii nga xam ne ñu ngi koy xeex te ànd sàmm jikko yi di ko xeex. Jàpp nañ ca Tuubaa bu dul benn te ñaar, te waa Safinatul Amaan lii may wax xam nañ ko, te ñoo ñëpp ña nga ca Tuubaa, benn problème amuñu ko. Ka fa am problème daal mooy ki jóg di wax li Yàlla wax, di soññee ci li Sëñ Tuubaa nekkoon. Kooka daal moo fa am problème. Boo ko waxee ña la waroon a défendre, war nga waroon caa jiitu, nga di leen dimbali ci lii, ñoom ñooy jëkk jóg di la xeex, di la wutal ay ndëggi sërëx ak di la wutal ñoo xam ne si ñooy fexe ba daaneel la ci ay wax, jël alal yi Sëñ Tuubaa ji di fay nit ngir ku leen lakkal wit ñu di ko pièce ngir bëgg mu wax waxi sàggante bañ jël ko tasaare ko, te loolu lépp ci alali Sëñ Tuubaa ji lañ ko teg. Lii lépp gis nañ ne bari na ci yoon wi. Jigéen léegi bu ñu demee ba màggalu Tuubaa bu jotee, mboolem waxkat yi ne ci rajo yi ak borom média yi ak fecckat yi ak waykat yi ak musiciens yi ak ñi nga xam ne wax nañ ne dañuy liggéey ci ay média di tudde seen bopp yoon wi, ñoom ñëpp dañuy dajee si ci kër soxna soo xam ne si màggalu Tuubaa lay doon, ñu koy tudde soxna si kilifa. Góor ñëpp boof ci suuf ngir alal, faat waxtu julli, jaxasoo, góor taxaw fee, jigéen taxaw fee, ñuy yëkkatante ay kàddu, te kàddu jigéen ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee wër te yëkkati mukk muy dugg ci nopp koo xam ne si da ko Aram aramu ko. Nga xamante ne si bànneex ba nga cay am ba ca takkaay ak col ga, sëñ sooy bu Mbàkke andi na ko ci Xuratul Xayn, yooyu yépp sa monteetuñu ak moom. Ñëw ba ci Touba di ko def, ñëw ba ci màggalu Touba di ko ci def, di ko def ci kër kilifa, yoon wépp di ci teg seen bët te kenn du wax ndax amatul dansé. Ñu bëgg nag ne léegi dañoo bëgg mucc ëllëg. Faatu gu bari gii ngeen gis biir Touba ak hospitalisé yi ñu hospitalisé nit ñi ak jàngoro yi nga xam ne du wér bu mukk, te ku faatu ku wér di dem te yaakaar ju tas ak mujj gu ñaaw, li ko waral lépp mooy ñaawteef yii ñu fi nekk. Ndax kuréel yii ma leen njëkkoon a tudd ña nga fa, te képp koo xam ne si yaa ngi def loo war a def, danañ xeex ak yow. Moo tax armeel ya dana fees del, hôpital ba fees del, kaso ya fees del, te yooyu yépp xëtt ndigal dong moo ko waral. Kilifa yi ci seen bopp tey mel noonu ñu war a mel, ñoom loola dong nga leen ñor. Bañatu ñoo wax lu dul dëgg, bañatu ñoo sukk ci buntu kër buur, bañatu ñoo wax loo xam ne si ëllëgee ku ko dégg man leen caa naw. Dañuy wax loo xam ne si ku ko dégg nag kilifa sàng ba ko wax. Moo tax musiba yi am ci seen kaw di ci am, te Sëñ Tuubaa ngeeg sët yu teey surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa taj tey. Sëñ Muntaxa mi kenn faaleetu ko, ñoom ñi ko war a jàppale sës ci moom moroom lañ ko def. Dañuy wax ne ko gënoonoo sañ ci dara, Sëñ Tuubaa jur sa baay jur sunu baay, di dox ak moom doxin woo xam ne si tey bu tëraloon dara ñuy njëkk a jalgate ca te santuñu sant wa, ñay seeni bunt ca seen ci yoon wi ñoo leen di lànkloo, di leen wane ne Sëñ Muntaxa kat daa am cër ci dëkk bi, ñu am cër ci dëkk bi, di ko sosal, di ko wax lu dul dëgg, di joxe adresse am, di def ci yoon wi lu ñu war te def, te nanguñoo liggéey, gàddu seeni saak, këroo guñ dégg na nit a nga fa ñu dem fa, réew muñ dégg na nit a nga fa dem ñu dem fa. Suñ demee summi seeni yére jaaxaan tëdd, duñ fa soññee Yàlla, duñ fa indi Yàlla, duñ fa bàyyi Yàlla. Bu nu dikkee loolee ca la ñuy dajale tabax seeni kër, yor seeni oto, wër di gundaandaat, nekk ci lu naqadi Sëñ Touba te nga yaakaar mucc. Moo tax Touba fi ne nii ni muy doxee ak dëkk yépp ñoo bëgg a yem, parce que kenn respecté tu leen, te respect bi fa amoon bépp Sëñ Touba indi woon na ko fa, doxal ko ba kenn mës ta yeb Sëñ Touba wala nga yeb ko bokk ci Sëñ Touba. Te lii taalibe yi ñi ngi ànd ak ñenn ci kilifa yi di ko fa def, te loolee ñuy def fi ne nit yaa ngi ci teg seen bët, te nit ñi kenn moomul seeni làmmiñ. Te ko ne ca àll ba bu yëkkatee kàddu mu wax ca ñu ne daa bañ Sëñ Touba wala dafa contre Sëñ Touba wala kii maanaam du murit. Lii lépp maanaam yar yaral ab xottiku ba mu dem nag ba guddal sa goñ moo waral lii lépp di am. Kon tey ñi ngi taxaw foofu ci Ormay Touba, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.